Mu am nag yenn chefs religieux yoo xam ni dañoo nekk ci côté sëriñ bi di influencer ay nit ñu bañ a wootee sëriñ bi. Galas Kaltoom kay nekk na fi député 7 ans, mës ta jëriñ régime bi dara, ba daanu ñu wàcce ko, mu jël ay gone dem ci kër xalif bi di yuuxoo premier ministre. Serigne Moussa Nawé damay créer nit pour mu nekk président pour samay problème réglé. Sëñ Touba nekkul foofu. Bu fekkee day jàppale, na jàppale ki defal maam Ila Touba 416 milliards. Buy jàppale, na jàppale ki def hôpitalu 45 milliards. Bu fekkente ni nii day jàppale, na jàppale ki xalif général des mourides ni ko bàyyi nañ la ak sëñ Touba. Mënta am benn influence bu mu def ci murid yi wala ci département Mbacké bam bañ woteel ko.